Ci Direct Info, waaw, nee na demoo Abdoulaye Wade bi ko ca Conakry googee, waaw, mën naa régler nag lépp nag laa la wax. Atepa ne waaw, te man day jàpp naa ne gis nga fii ak 21 fan ci weer wii ginnaaw waataati suba, waaw, Abdoulaye Wade day lu jëm nag ci wàllum guerre élection yi, wàllum boycott day ak wàllum taal réew mi, ah, dana ca dellu ginnaaw laa la wax. Dakar Times de man kay maa leen di expliquer nag demoo Abdoulaye Wade googee ca diwaanu Conakry kon lan moo ko waral. Waxtaan la ngir bañ koon saboté nag wàllum élection yi lée. Looloo tax nag ba Alpha Condé day ak Ibrahim Boubacar Keïta bu Mali, Mohamed Ould Abdel Aziz bu Mauritanie ak ki nekkoon njiitu réew bu France day François Hollande. Dama ne la mbir mi day, waaw, comme ab mini sommet wu CEDEAO la laa la wax, ngir nag bu bañ a saboté kon élection présidentielle yi laa la wax. Yéene kaa gi ne waaye Abdoulaye Wade day, waaw, fa mu nekkoon jugu ba de, déedéet, moom daal dinay waxtaanee doom ja rek, Karim Wade rek, Karim Wade rek. Source aane waaw, waa Guinée kay dem nañ sax ba d'accord nañu daal di dalal na Karim Wade mi lée. Le Quotidien yéene kaa ne waaye xam nga ba leneen lëndëm lëndëm loo xam ne kon am na ca mbir ma day, waaw, ci demo Abdoulaye Wade kon ca Conakry googee. Yow xam nga ne Guinée Conakry day, waaw, digganteem ak Sénégal njaay gi lée lu yàlla xam doy na ci wàllum rapport diplomatique maar day taali, diggante bi neexul di déet, parce que Alpha Condé day xam nga lan la mënu la may kon kii di président Macky Sall, waaw, mooy keroog ba jàngoroy Ebola ji kon duggee ca Guinée googee, waaw, ba Macky Sall kon daal di nag frontière u Sénégal ak Guinée lii mi kon Alpha Condé ba léegi ni lee. Yéene kaay ma jamal jaa ngi ne waaye Abdoulaye Wade day, waaw, ca comité directeur giñ na ko de. Abdoulaye Wade dama ne kon dafa waat ne li tax mu ñëw ko ci Sénégal gi lee du dara lu dul ñàkkloo Macky Sall kon nguur gi laa la wax, daaneel Macky Sall kon moo ko indi Sénégal. Waaw, bu doon loolee la ñuy togg ca diwaanu Guinée nag, looloo jara laaj. En tout cas ca jamono jooje candidat yaa ngi campagne ba léegi ni la de. Le Soleil yéene kaay ne président Macky Sall day ca Fatick, waaw, daal dinay xam le ne mës ta fàtte kon waa Sine. Direct Info ne en tout cas course bi nga xam ne nag Macky Sall kon doon na ko amal day ca Fatick, diggante ba sori na de. Maître Madické Niang la doon tontu noonu. 24 heures yéene kaay ne en tout cas Mbagnick Ndiaye day course ba, waaw, Mbagnick xaw naa dee mar day taali. Le Quotidien yéene kaay ne campagne ba ca Thiès, ah, président Macky Sall day xossi na fa Idrissa Seck de, parce que nee na Thiès dañoo yàgg sonn lool, waxtu wi nag jot na day ngir ànd ak nit ña war. Mame Mbaye Niang, waaw, xaw naa rey waaye Pastef déedéet mar day taali. Ma ne la débat bi nga xam ne kon moom la RDV doon amal tey, Mame Mbaye Niang dama ne la wàccee na Birame Souleye Diop bu Pastef laa la wax. Mame Mbaye demi ne de, waaw, yéene kaa gi ne waaye day orange, la ilaha illallah, cay vitamine C ba, la vague orange, ah, dama ne la toj nañu Ndar moom Idrissa Seck ak Louga ke ak ca diwaanu Podor. Idrissa Seck nee na waaye mbooloo mi nga xam ne kon moom a gàttanu ci Podor day weddi nañu ñooñee naan ay sata moom Podor. Ginnaaw Podor googe Idrissa Seck, waaw, daal di ne wàccee Dagana bu Omar Sarr. Idrissa kay delloo na fa njukkal sax nag Omar Sarr. Ginnaaw mobilisation ba day, waaw, Dagana wane na ne ña nga ca Idrissa Seck laa lay wax ni ne waaye Idrissa Seck day wàccee na Ndar Géej, Saint-Louis du Sénégal ak Cheikh Bamba Dièye ak Bougane Gueye Dany ak Thierno Bocoum laa la wax. Les ko yéene kaay ne la vague orange, cay orange ba, cay vitamine C ba, dama ne toj ba gànnaaru réew mi laa la wax. Moom Idrissa Seck day commencé naa jubilé, yuuxu ca kaw ne gagné na, waaw, Idi ca kaw, kooku ci suuf. Idrissa Seck ne xamal ne Macky Sall lu bariwul de. Idrissa Seck ne man de bi ma gisee yenn ci ay village fii ci diwaanu Fuuta gi, ah, ak ndool gi nga xam ne kon moo fi am di wàllum pauvreté, ñàkkum infrastructure, ah, man de li may laajte lenn la: ku mënta defar nag maanaam sa biir xol, nan ngay mën a defaree li des ci Sénégal? Looloo jar a laaj. Ousmane Sonko day, waaw, xamal na askanu Kédougou ke ne leen Macky Sall respecté wu leen. Léegi nag mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam rek. Macky Sall ci exclusif yéene kaay ne fii mosu fi naanee ñeex. Idrissa Seck ci laas, waaw, ne Macky Sall daal leen na ko dese, sàcc élection yi, nu mu def daal ba sàcc élection yi ñoo ko dese. Professeur Issa Sall day, waaw, nee na te Macky Sall moomee ay sàcc la jël kon di leen protéger, nga xam ne rapport inspection générale d'État da leen a jëm kon à baraamu tuuma. 24 heures yéene kaay ne xoolal ma convention fiscale wi Sénégal signé ak le Grand-Duché de Luxembourg. Ousmane Sonko day génnee ne scandale ba musiba mbaa bokkumba ba. Vox Populi ne mbooloo ma gàttandu président Macky Sall ca Thiès, waaw, tax na Kor Mare Faye day ne Thiès daanu na, Thiès wàcc na. Yéene kaay gi ne Bamba Fall day lànk na ba tëdd ca suuf ne du topp nag xalifa si, te du bootu tamit ci ginnaaw nguur ga. Dama ne la meeting ba day Alaaji Malick Gakou dafa ñëwoon yor micro ba daal di woo waa Médina ngir ñu voteel Idrissa Seck mi ne nga xam ne la Khalifa Sall àndal. Waaye Bamba Fall daa mujj foqati kon micro ba ca Malick Gakou. Bamba ñemewul lii la def ne ku nekk na voteel ku la neex, waaye day meeting ba buñ fa tuddee turu Macky Sall day, waaw, ñu daal di ko yuuxoo wuu ba maara day tali laa la wax. Ñaa ànd ak Bamba Fall day yaakaar gu tas la ñu jëlee ko ca meeting ba, parce que yaakaaroon nañ ne Bamba Fall mi lée dana ànd ak Khalifa Sall. Khalifa Sall mi nga xam ne nag Macky Sall mi lée boo ko ci biir kaso bi laa la wax. Moo tax dañoo jël siège ca meeting ba sànni fële. Bamba Fall ñenn ñi commencé woon nañ di ko saaga, yenn ci ay jeunes di jooy di xam le ne Bamba Fall moom bare na fii parce que wor na, il a trahi. Laas Medina kay, waaw, mi ngi ci loxol Messi léegi, Lionel Messi. Cheikh Ba di DG wu impôt moom lañ tuddee Messi, ah waaw. Exclusive yéene kaay ne Cheikh Ba kay wàccee na Medina laa la wax. Moo tax it.
Maimouna Ndoye Seck waaw nee na mobilisation bu mel nii day kenn mësu koo gis ci Médina. Macky Sall gagné na Médina te Seex ba nag moo signé ndam la ci teewaayu Marème Faye Sall mi lé ak Ahmadou Ba. 24 heures yéene kaay ne Moustapha Mbacké Gaynde Fatma day waaw ànd na ak Idrissa Seck. Ah maa la wax li moom sëtu Serigne Touba ba yemu ca, parce que Mbacké Mbacké bi nee na gis nga bis bu Yàlla dogalee tamit Abdoulaye Wade ñëw ne Idrissa lay àndal, waaw wallaay Macky Sall premier tour bi ndaare lay jël premier tour bi ca ginnaaw la Macky Sall jëm. Direct info ne mobilisation bu rëy ba ca Bambey day waaw El Hadj Dia APR effacé na Mor Ngom de Mame Mbaye Niang ci source a waaw nee na élection yi day gagné nañ ko ba noppi te tëggaguñ ko. Président kay bu ko neexee mu nelaw te tranquillement. Eh way Samba. Waaye Idrissa Seck day waaw nee na waa ji mënul, Macky Sall moo mënul. Li ko dese léegi daal mooy takk ay bagaasam te dem ci jàmm ak salaam. Macky Sall bu mu fi nekk sax naan day dëgër dëgër lu bopp day siisu di toog buñ ko gañee na dem rek, na dem, na dem, na dem, a dem, a dem. Macky Sall ne gis nga na dem, na dem, na dem, a dem, a dem joojee ah weesu nañ ko depuis 2012 laa la wax. Alaaji nit daal da nga yor benn jikko boo dee ñu àttale ci lëfit day saf jën wala mu saf yàpp rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.